En attendant ñuy jàll ci beneen pàcc waxtaan bi nga xamante ne bii nag moo nekk rek people, pour terminer en beauté ak li nga xamante ne bi mooy people bi. Donc en attendant de voir demain plus clair, Abdou Nguer, incha allahu rabbi, naka lay mujjee, nan la wànnati di mujjee ki bëtam. Donc bëri na fi ay révélation yu ñu war a joxewaat par rapport ak ay nit yu bari yoo xamante ne bii, mais daal suba ak jàmm dinañ xool nan la ñu wànnante di mujjee ki bëtam. En attendant Mbodja Mbaye itam ñu ngi koy ñaanal, xaj na suñu borom def ñu dawal clémence, libéré ko. Xam naa ne moom day bàyyi plateau yi rek benn yoon, parce que Mbodja mënut a wax yi jeneen wax jurul loolu.
Waaw, mu tijji école rek di ko jàngale ci biir Te bàyyi penc bi.
Waaw, di ko jàngale ci biir kër yi.
Non, bii moom dafa ëpp quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bii déglu naa vidéo, mais bu ma dégloo vidéo bi sànq ci suma AirPod yi, xam naa ne mënu Vidéo bi su ma ko jàllalee.
Torop. Non, mais ba pare journaliste bi tamit munoon na recadrer kii Mbodja Mbaye, mais gis ko daf ko influencé.
Da doon ree, da doon
Parce que dem ba nga xam ni muy tudd affaire yi bañ a Di wax ay yu xam non, bii dafa ëpp.
Mu koy laaj, waaw. Bii dafa ëpp.
Bii dafa ëpp de. Billaahi wallaahi.
Bii moom dafa
Xam nga nit bu fekkente ni yow boo commencé wax doo contrôler, toog ak kuy contrôler boppam day jaadu ci yow quoi.
Non, bii moom bi ma ko dégloo moom. Est-ce que déglu ngeen ko?
Non, dafa ëpp de. Billaahi.
Dégloo ko.
Dafa ëpp de.
Lii moom après ci téléphone yi rek lañ ko mën a yónnee, mais yi du pour ay télé yu mel
Léegi ba pare dafa njëkk a dem si benn télé waxo ko, kooku ruux ko, mu waxaat ko feneen encore. Waaw. Gisoo man bi ma njëkk a déglu léegi, feneen la ko njëkk a waxee. Xam naa mu gis foofu dox, mu demaat feneen ne fii tamit na dox rek.
Répété waat.
Xam nga nit ñi tamit ñi lay laaj ngay wax, da ngay xool ban intention la ñuy jublu ci laaj la ngay wax. Yow tamit boo waxee ba pare, ban intention moo tax ngay wax.
Khady Diallo, Khady Diallo déet, Abdou Nguer avocat yu baax la yore.
Waaw.
Khady Diallo, Abdou Nguer avocat yu baax la yore.
Non, mais mu yore avocat yu baax, ñun dañoo soxla wax ju baax rek.
Avocat jële sax.
Wax ju baax rek. Wax ju baax rek.
Affaire bi du avocat yu baax.
Procureur mooy wax, juge bi daal di valider rek, waaye du avocat moom.
Réew mi justice baa ngi dox.
Mooy lu nga wax mu layal la.
Non,
Justice bi mi ngi dox bu baax a baax a baax, na xelu ñëpp daal.
Non de, xam nga justice sax bu dee dox nii, xanaa am loo mun nga nekk avocat, nga nekk juge, nga nekk homme de tenue. Xoola nga si li ngay liggéey mun na yokk sa personnalité, mun na ko wàññi. Ci kaw benn jimboori boo xam ne dafa dëkk ci wax ju waxi dof, nga dëkk ci di ko jàppale tamit day doy waar.
Papa Sané, dugalal ñu photo Moustapha Diop, ñu jaale ko ñi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla ñooy ay mbokkam, ñi nga xamante ne bii ñooy le monde théâtre, ñi nga xamante ne bii ci art la ñu nekk. Vraiment ku fi jógee ku mag la, Sénégalais yi miin nañu ko, ndaw ñi yàgg nañu ko seetaan, mu leen di bégal chaque mardi jamonoy télévision nationale. Donc Moustapha Diop a ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ngoone, ma bàyyi la nga
Waaw, Père Moustapha Diop, yaakaar naa ne tey monde théâtre yépp am nañ lu leen naqari, macha Allah. Mu nekkoon nit ku baax, nit ku maanu, foo ko mosoon fekk ndeysaan ci journalam nga koy fekk, ñu daan tase foofu ci Arco Dakar, macha Allah. Mu nekkoon artiste boo xam ne yaakaar naa ne Sénégal bigal na ñëpp. Nit ku maanu nag, koo xam ne doo ko dégg ci wax ju débordé. Mu yor pusoom rek naa ndeysaan ci Arco Dakar doon defar di ñaw, lu baax rek la daan def ndeysaan. Suñu père, ñu ngi lay jaale ñëpp, surtout Pape Faye, ñoom Leyti Fall, ñëpp, ñoom Ayta, ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Arco Dakar, ñu ngi leen koy jaale monde théâtre bi yëpp. Mu nekkoon papa ju baax, ju teey, ku am personnalité, nit ku baax, nit koo xam ne nit ku ragal Yàlla, ku jullite. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf oyof ci kawam te njabootam bi yëpp Yàlla na Yàlla suñu borom defal leen ñu am xolu muñ daal. Wax dëgg Yàlla, àdduna moom noonu la, demal maa ngi ñëw rek. Ñi dem tax taxal bëgg a dem taxul ñu dem, ñun ñu fi toog tamit bàyyi ñu fi suñu bopp, Yàlla mooy décider ku matal rek dem.
Mais bien sûr, Amina.
Mi ngi noonu Bamba, macha Allah, di ko jaalewaat monde culturel bi yëpp, di ko jaale sama mbokk artistes yi, waaye di ko jaale Papa Kam. Wax dëgg Yàlla, muy Père Tafa di ku baax a baax a baax a baax. En dehors de li muy def sax, bu tasaweeg yow mi ngi lay conseil ci àdduna, mi ngi lay conseil bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla parcelle lu ñu fa mus a organiser, sama papa lu ñu fa mus a organiser, moom mi jàppale na ko ci bu baax a baax a baax. Di bàyyi maman Diop, yar day yar bay yar, waxumay njabootam.
Parcelle la dëkkoon.
Parcelle la dëkk. Day yar, day yar bay yar njabootu jàmbur yi.
Mag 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 mu yaru la.
Tonton Tafa du jàkkaarloo yow, maa ngi ko mujjee gisee Duta Sekk, foofu lañ mujjee tase ndeysaan. Du la gis mukk te joxu la benn leçon de morale, mook Papa Thione ñooyam ci loolu. Du la gis mukk ndeysaan te joxu la benn leçon de morale. Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Yàlla na réccu lu mu doon def ci kaw suuf.
Lépp lu baax lu mu fi def ci kaw suuf si, Yàlla na ko Yàlla fulal, fekk ko fa mu tëdd. Di ko jaale artistes yëpp, di ko jaale waa Parcelles Assainies, di ko jaale Mama Diop bu baax a baax a baax, waaye di ko jaale itam monde culturel bi yëpp, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla xaree ko aljana, jéggal ko ay bàkkaaram.
Allez-y, Jimbori.
Waaw, xam nga Tafa Diop, man li tax sax ma gën ko xam mooy sama tante dafa nekkoon daaray Kocc. Mais bu ma mësaan yónni si moom, jaaro la la daan jox. Boo ko joxee rek mu xam ni sama tante moo la yónni. Xam nga si jëflante mu nekkoon tamit doomu sama tante, bëggoon ko trop. Mais Tafa bi dafa am lu bëri lu mu yokk ci théâtre. Ba pare dafa am lu ñu bëri ñu dugg ci théâtre ñoo xam ne moom moo leen influencé ci théâtre. Parce que balaa ay ñoom ma ñoon laay ak ñooñu noonu, moom moo nekkoon acteur bi nga xam ni sénégalais yi bokkoon nañ ci ñi mu gën a bëgg, ñi ñu gën a bëgg bokkoon na ci. Wax dëgg Yàlla, joué ay pièces théâtre yu neex, xam nga bu booy seet ay lapis, affaire yooyu, théâtre yu neex, xam nga, ak yaa dikkoon théâtre yu neex yooyu nga xam ne moo ko joué woon. Ba pare li mu daan digle tamit da ko daan jëfe pour nit ñi tamit di gën di yeewu. Li mu doon wax pour nga xam ne, parce que Abdou Aziz, Alaaji Abdou Aziz Dabakh dafa daan wax ni ñii di théâtre ñun nañ leen ñaanal, parce que lii ñuy def ñun ñoo ko waroon di def. Alaaji Abdou moo ko doon wax. Kon théâtre kat, wax dëgg Yàlla, nitu àjjanal. Kon yal na dee di nooflaayam daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment, parce que fi la nekkandoo woon ak ñoom père Cheikh Tidiane Diop, xam nga, ay ñoom père Ibulaay Mbay, ñooñu noonu yëpp mu nekk ak ñoom ba tey doonu magum théâtre.
Aïda Camara.
Bokkoon na si ñu nga xam ne théâtre kat bu ñëw teew bëgg ngaa bokk ak moom jouer. Gisoo ñoom saa neex bokk nañ si ñu ko njëkk a contacter mu jouer ak ñoom. Gisoo bi théâtre bu buub su doon def, bokkoon na si ba dugal si sax doomam. Wax dëgg Yàlla, te nekk nit ku baax. En tout cas daal, lu ñu si mën a jàngee mooy nit ñëpp nañ delluwaat seetaat li mu joué te jéem ko def si seen bopp mel noonu daal.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana daal, barki yonent Yàlla Muhammad.
Amiin.
Àddina nag nii la, tuuram moo jot moom, mais ñun ñii ñëpp suñu tuur dina ñëw. Parce que Alaaji Malick nee na boo duggee si armel wàññi fa 99 néew bi koy def 100, bu ko wëri yow yaay ñëw muy 100. Parce que saa bu ñu yóbboo day tool. Wax dëgg Yàlla, waaw, ñun ñëpp ay dem. Yàlla nañu Yàlla may nag ñu dem ci demin bu rafet.
D'accord.
Bàyyi fu lu rafet lu nit mën a roy bañ ciy jot ay tuyaaba. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Àdduna am solo, Na lépp rafet.
Waaw.
D'accord.
Loolu la daal.
Papa Sané, ñuy dugg directement ci people, damay bëgg nga dugalal ma vidéo boobu nga xamante ne bi